Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu leen ziar waat, ñaan leen jàmm. Square TV tey la vendredi 21 mars 2025, ñëw ci xibaar yi. Dañ koy door ak mbirum Mansour Faye, ki nga xamante ni si nag mooy Mansour Faye nag, ginnaaw ba nga xamante ni si nag kalaame woon na fële ca Cour suprême. Ñii di waa Cour suprême nag jox nañ dëgg kii di Mansour Faye daal. La ñu xamal ministre de l'Intérieur di Jean Baptiste Tine, lañ ko xamal daal mooy na wax li ñuy toppee Mansour Faye wala mu bàyyi ko mu génn réew mi daal. Lii daal la waa Cour suprême xam ne daal, ginnaaw ba nga xam ne Mansour Faye tenté na ñaari yoon ne day jéem a génn réew mi nag, ñu tere ko, mu dem kalaama fële ca Cour suprême. Cour suprême nag moom la ñu xamal kii di Jean Baptiste Tine di ministre de l'Intérieur daal, moom daal na taxaw wax li ñuy toppee Mansour Faye wala mu bàyyi ko mu génn réew mi. Lii daal la Cour suprême xam ne. Mbirum justice la ñuy waxtaanee daal, ñu ne daal ki nga xam ne mooy Cheikh M Ndiaye, benn marabu la nag, am 35 at nag, moom lañ ko doon jugé. Moom lañ koy toppee daal lu jëm ci mbirum escroquerie lu toll ci 67 millions francs CFA yoo xamante ni si daal moom lañ koy toppee moom marabu bi nga xam ne si daal procureur bi moom nag réquisitoire bi mu def daal mooy benn peine boo xam ne si 2 ans de prison ferme daal, ba pare remboursé somme boo xamante ne si daal toll na ci 67 millions. Ni daal la ko à 2 ans 21 net xamle daal. Ñu ne daal moom daal, moom mi di Amu Ndiaye, di benn mara bu am 35 daal, mbirum escroquerie bu toll ci 67 millions. Kii di procureur nag def na réquisitoire am daal, di wax daal nañ ko daan 2 ati kaso ba pare remboursé somme bu toll ci 67 millions. Mbirum détournement de mineurs la ñu waxtaanee daal, ñu ne benn commerçant bu âgé de 43 ans, maanaam 43 at daal, moom la ñu defeere parquet, def ko sous, maanaam placé sous mandat de dépôt. Moom mi nga xamante ni si daal dafa biiral, maanaam dafa ëmbal koo xamante ni si xale 10 ans la. Loolu nag ma nga xewee fële ca cité Baraque de Liberté 6. Ñu ne daal moom mi benn commerçant la bu am 43 at, dañ ko defee fële ca parquet, placé ko sous mandat de dépôt daal. Moom daal lañ koy toppee mooy xam naa daal mbirum viol ba pare ëmbal xale bu jigéen boo xam ne 10 ans la am. Loolu daal ma nga xewee ca cité Baraque Liberté 6. Ku ñu leen jaajëfal, dañoo ci yeneen xibaar ci biir Soir TV. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.